Fii Serigne Moustapha Saliou Mbacké teeru ki nga xam ne kii mooy ministre bi yor wàllu intérieur di général Lamine Cissé, ñëw ci nekk ci boppu délégation bu bàyyi ko ci président Abdou Diouf. Serigne Saliou Mbacké, xalif général kullu murid, daal di agsi nag moom itam ca béréb ba ñëw nag. Fii nag la ñuy tàmbalee waxtaan yi gannaaw boo xamee ni bii ñi nga xam ne ñii teew nañu fa di ay ambassadeurs yu toogal fii seen réew, ay kilifa diine yoo xam ni itam ñoo ngi fii ñëw ci bésu màggal gi, ak ñu bokk ci délégation officielle bi, ñoo ñëpp ñëw nuyu ziara ki nga xam ne kii mooy Serigne Saliou Mbacké, xalif généralu kullu murid. Bu ñu ko nuyoo ziara ko noonu nag ba noppi nag, ki nga xam ne kii mooy général Lamine Cissé, ministre de l'intérieur, dana tàmbali waxtaan wi, indi nuyoom, nuyoo président Abdou Diouf ak nuyoo gouvernement bi. Bu ñu waxtaanee noonu nag ba noppi, Serigne Saliou Mbacké moom itam, xalif général kullu murid, daañu ko dégluwaat mu am waxtaan wu xam ni dana ko waxtaan.
إلهي إلى المختار وجلي بتسليمي عليه وسلم إلى المنتقى أوزين ومني تقبل خير
Maa ngi nuyu ki tax ñun ñépp ñu teew fi tey, boroom bés bi. Ñu toog fi ñun ñépp tey di xalaat ay mbiram, di fàttaliku bés bi nga xam ne bi mu amee ak léegi am na 103 at, di xalaat ni mu demee woon ak xéewal bi mu tuur biir Sénégal. Kooku la ñuy wooyee Serigne Touba wala Cheikh Amadou Bamba, te moom mu sopp ñu koy wooyee Mouhamadou Khadim Rasoul Mbacké. Sama ñeenteeli nuyu, man ak délégation bi ma àndal ñoo koy def, délégation boo xam ne président Abdou Diouf, président de la République du Sénégal, moo ko yónni fii tey. Maa ngi ànd ak ministre Babacar Néné Mbaye, ministre modernisation, ak Serigne Diop, ministre communication, ak Mamadou Faye, ministre hydraulique, ak Souti Touré, ministre délégué décentralisation, ak Papa Ndiamé Sène, député Assemblée nationale, ak Souleymane Ly, gouverneur bu Diourbel, mu ànd ak préfet ak sous-préfet, ak Ibrahima Gueye, président conseil régional bu Diourbel,